Samba joxoon ko ay addiye mu indaale ko. Loolu dafay wanewaat ne gis nga ñun Sénégal, murit ak tiijaan, ñun ñi nga xam ne ñoo wax ay murit lañ ak ñi ne ay tiijaan lañ, ñun ñoo war a xool suñ bopp.
Waaw.
Parce que amul benn bés boo masa benn wax wala benn jëf boo mën a dégg nga muy lu leer nga mën koo topp, muy wax ju ñaaw wala jëf ju ñaaw juñ ne sëñ Tuubaa ko def, wala këram la génne, wala kenn ci njabootam kuñ mën a jàpp ba mu leer naññ, ñu ne wax ji wax ju ñaaw la, mi ngi génne ci moom jëm ci keneen ku mu bokkalu tariixa, moo xam Tiwaawan wala Kawlax wala Njaasaan.
Waaw. Dëgg la.
Amul.
Waaw.
Te saa su nekk ngay gis jëf ju rafet di jóge ci ñoom di dem.
Waaw.
Amul benn wax bu ñaaw wala jëf ju ñaaw joo mas a gis mu génne Tiwaawan, ñi ne fu mu jëm, ñi ne Tuubaa wala Kawlax. Léegi nag comme ñoom ñooy ñuy suñu sëriñ, noonu la ñuy doxe, ñun taalibe yi noonu lañ war a doxe.
Waaw. Dëgg la.
Mais mënuñoo fekk suñuy sëriñ di woote jàmm, ñun ñu leen opposé wu di teg violence.
Waaw. Dëgg la.
Loolu nag bàyyiwuma ci kenn, muy tiijaan bi muy murit bi. Saa yoo koy def rek na nga wóor ne yàgg sëñ Tuubaa yéen a ngi juyaloo, parce que daa jëm gauche nga jëm droite.
Dëgg la.
Soo ko tijaan bu koy def yàgg Alaaji Maalik yéen mi ngi jëm gauche nga jëm droite.
Dëgg la.
Voilà. Kon loolu rek lañ ci mën a jàngee.
Dëgg. Jërëjëf Cheikh Bara, macha allah, mbir mi am na solo.
Waaw, di ñaanal sëñ Babacar Si Mansour mu dund ba yeggalee liggéey bi mu sumb ba naalaat yeneen ci barke alxuraanul karim.
Waaw. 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 Amin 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 waay, amin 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 waay, amin. Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Defe naa ni macha allah la nga xam ni moom nga wax ci actualité bi ak njàngat ga nga ca génne am na solo. Moo tax ña nga xam ni ña ngay wangi wangi bu yeboo ñu daa dee tey te xam ni mbir mi il faut ñu dem gëstu jiwaat. Cheikh Bara, ñu ñëw ci turu yàlla yi nga xam ne tey da nga ne ñu buy maye dépasse béti tegal foy ak bi nga xamante ni bi day borom place, maanaam kuy jaay ci bërëb, bëgg bërëb ba kii wa ilaa ku nekk ci mbir, bëgg mbir ma ci jëmmi boppam jëm ca kaw. Tey tur yooyu mooy yi nga xam ni moom nga war a ñëw ak ñun. Béti tegal fooy. Cheikh Bara, je vous en prie, parce que béti moom yow yor nga sa tur ba noppi. Waaw, dëgg dëgg. Góorukat yi, góorukat yi, yow yaa mi ngi lay jig, mi ngi dox doo continuer boobu.
Waaw, tur wi ñuy njëkk a indi muy yaa baasitu.
Waaw. Yaa basitu.
Baasitu. Yaa baasitu tur la wu am doole ci ñiy tudd yàlla.
Yaa basitu.
Waaw, dafa nekk tur woo xam ne moom moo firi boppam. Yow mi yaatal.
Yow mi yaatal.
Waaw, yow mi fekk lu yaatuwul nga yaatal ko, yow mi tasaare di ëmb di yaatal, loolu mooy baasit.
Yaa basitu. Waaw. Basit.
Sëriñ Babacar Si wax na ne tëdd na guddi, suñu borom di ko wan 99 noo de jëyi, 99 turi yàlla yi, muy bu ñëw romb, muy xool di xool ba agsi ci baasitu, mu daal di tànn baasitu.
Sëriñ Babacar Sy.
Waaw, mu nee na moom mu tànn baasitu. Kon loolu daf lay jox rek ne turu am daraja la ci biir moroomi ay turam, muy 99 turi yàlla yi.
Waaw. Yaa basitu.
Yaa baasitu tur wu ci am doole la.
Dama waaw.
Ni may joxee tur yi nag mooy am na nag Gambie yi nag kaas nañ, nee nañ man du ma ko wax ci anglais, du ma ko wax ci olof.
Ah, tur yi nag moom du anglais quand même. Tur yi ñoom.
Waaw, nee na non, ñoom nee nañ bu may wax lim bi damay wax rek 1000 wala 99.
Waaw. Ah d'accord.
Ñoom ñu ne ñun dégguñu anglais.
Waaw, déggu joo français.
Waaw, nomba yi ngay joxe ñun xamuñu ko, léegi de ko def ci wax ko ci olof.
Waaw. Anglais. Mais anglais bi yombul de.
Kon ah, anglais bi moom xam naa ne du yomb, mais nañ koy nee na ñu koy wax ci olof rek.
Waaw, quand même, waaw. Naa ko traduire, boo waxee ma defal ko ci anglais. Waaw.
Léegi bu ko defee bu dee yaa baasitu, damay joxe toujours lim boo xam ne lim bu mag la, mooy ki bëgg a wird te am jot,
Yaa basitu. Waaw. Waaw.
wala ki nga xam ne wird bu yemamaay rek lay def, ak ki nga xam ne moom da ciy barkeelu rek.
Waaw. Waaw.
Parce que tur yëpp tamit nit mënut a jël wirdandoo yëpp, ndax boo demoon ci pharmacie garab yëpp day faj, waaye boo naanee yëpp faatu.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, dafa am yi nga xam ne nit mënu koo boole.
Ndax waaw, dëgg la.
Yi ñuy joxe yëpp nag noté leen rek te téye.
Waaw.
Yii mën nga koo baaxee sa xarit, yii mën ngaa dem ba dund ba soxlawaat ko, yii mën nga koo jëfandikoo, yenn yi nga denc ko rek, ndax xam-xam moom bu mu mën a doon xam gi moo gën réere gi.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Waaye li ñuy joxe lépp lépp nit mënu koo jëlandoo. Xam naa nag dinaa sax def benn kii boo xam ne ku bëgg a wird dëgg-dëgg dinaa la jox programme boo xam ne boo ko boolee moom dina baax, maanaam benn mixé boo xam ne da nga koy def.
Benn programme. Waaw.
Léegi nag yaa baasitu am na ñetti lim yu ma ciy joxe.
Waaw. Waaw.
Benn bu njëkk bi mooy nga di ko liggéey limub Muhammad, muy 92.
Limite 92.
Waaw, waaye boobu bu dee 92 nga jël, li ci gën mooy nga di ko liggéey saa boo jullee rek def ko.
Waaw.
Kooku bu dee njaboot gu yaatu rek ngay wër.
Anglais yaa ngi leen di fàtte de. Waaw, da nga koy wax.
92 mooy 92.
Waaw, 92 boo ko waxee ci olof dinañ ko mën a lool.
90 ak ñaar.
Wa ilaa nga def ko ci anglais, da ngay wax rek.
Waaw, 92 boo ko defee Di nga maanaam mooy yonent Yàlla Muhammad turam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Su ko defee, boo ko defee, bu fekkee jigéen la joo xam ne dafa nekk ci njaboot la bëgg gu yaatu rek, defal. Bu dee ko tàmbali ab liggéey, bëgg liggéey bi dem ba daj fépp, defal. Bu dee sëriñ bu sanc daara, defal, daara ji dana xumb.
Dana xumb.
Bu dee looy wut loo xam ne rek ak yokk rek ak yaatu rek nga cay xëcc te Yàlla barkeel ko, def ko. Taamu nañ nag ki koy def muy faral di joxe hadiya xaalis.
Addiya xaalis.
Waaw.
Lu lim bu toy na.
Déedéet, di nit ñi maanaam dafa am turu Yàlla yoo xam ne sëriñ si sax dafa am ñoo xam ne dañuy daw ay tur. Maanaam am tur yoo xam ne ni muy indee ku lay jox, noonu lay indee ku lay laaj. Waaye dañuy wax ne ku koy sikar, bul di neenal nit ci laaj.
Bul di ne del joxe.
Del joxe. Booy joxe rek gis loo boo dee joxe rek day indi.
loolu mooy Xaalis buy circuler.
Day booy joxe rek day indi. Loolu moom baasitu moom sëriñ sépp d'accord nañ ci. Léegi nag bu dee koo xam ne wirde bu yemamaay tamit, nga koy def limub mux nii muy 1000.
1000.
Waaw, mooy 1000 yoon nga def ko. Yaa Baasitu.
bés.
Bu la neexee benn yoon ci bés bi rek nga liggéey ko 1000 yoon te saxal ko. Amul bu ku koy def moom doo deltu ginnaaw.
Yaa baasitu.
Yaa baasitu.
Benn yoon nga koy def rek ci bés bi.
Bu la neexee tamit nga liggéey ko 2743. Boobu nag moo ëpp doole, parce que moo jàpp tur woowee ma soxna bu doon laaj fii, mooy wa alxaytu alayka mahabbatan minni wala qad hammat bihi wa hamma biha wa in jundana lahum la xaalibuuna ji. Muy 2743, lim bu am doole la. Mooy ñetti wa iyyaka nasta'in. Soo ko defee, boobu bu am doole la parce que dafay indaale bayre.
Bayre.
Waaw.
Ba tey ci yaa baasitu bi.
Yaa baasitu. Am na def naa 92, mooy 92 ak 1000 ak 2000 ak 747.
Ak juróom.
Ak ñett.
Ak ñett, waaw, ñett.
Waaw.
Gis nga.
2743.
Waaw. Sëriñ lay nekk.
2000. 2743.
Waaw, ñett.
Yaa baasitu. Boobu mooy bi ànd ak bayre. Yeneen ni ci des yépp nag boo ci laal rek, doo nekk ci boutique mu arrière moom.
Doo nekk ci boutique.
Bu dee tur wi ñu joxe woon keroog tamit maa ngi koy rappelé waat bu baax, muy allahu akbar, allahu akbar, allah. Boobu baax na, turu Yàlla xaqiiqa la.
Xaqiiqa.
Parce que boo ko xadadee rek moo la koy wan. Parce que damaa wax ne ku bëgg a bari njaboot ak ku bëgg a noot njaboot. Xam nga nit jëmm la ak ruux, maanaam nafsu ak ruux. Boo jëlee tur wi, boo bindee nafsu ak ruux, boo ko xoolee 644 la lay jox. 644 la lay jox. Mooy tax nit ki da ngay not ruuxam, not nafsoom, bakkanam. Xam nga naan sàngaraak yépp ci nafsu bakkan rek la toll lay jaar. Njaaloo loo xalaat rek nafsu bakkan la. Léegi nag nit ki boo notee ruuxam, not nafsoom, loo bëgg lay def. Moo tax borom kër di ko war a def. Boo ko wa jëlaatee maanixu mooy tere, yow miy tere. Booy dëddale ay nit ci maanixu lañ koy def. Booy fay ay wax, nit di coow ay coow nga bañ wax ji jëm kaw, ci maanixu lañ koy def.
Ci maaniyo.
Voilà, boo amoon ñaar ñu taxaw nga ne kii dama bëgg mu bàyyante ki, même sàngara ki koy naan nga bëgg mu bàyyi ko, ci yaa maanixu nga koy dugal, xaatimu maanixu nga koy daggal.
Ci xaatimu.
Léegi maanixu boo ko calculer ñetti maanixu moo jàppaat allahu akbar, allahu akbar, allah.
Moo jàppaat allahu akbar.